Presse bi fa mu rôle bu mag bu ci géwél yi joué. Booy topp histoire sax, métier bi ak mission bi dafa xaw a nduroog loolu.
C'est ça.
Effectivement.
Parce que communication daf ci bokk.
Oui.
Mais Hadj Mansour Mbaye RTS la nekkoon. Nañu laaj.
Bien sûr.
RTS la nekkoon, Hadj Moustapha Ndiaye, Ablaye Naar Samb, ñoo fa daje woon, Ablaye Mbaye Peex. Mais téye Sénégal nag, yóbbu ko fu nekk nag, jaay culture bi. Dama ne Senghor, géwél yi ñoo tax mu jaay Sénégal ci diplomatie ak ci kiiwam. Dama ne Cheikh Seydi Hadji Malick, fu mu mës a toog ay géwél wër ko, mu def leen ay imam. Boo demee Touba fekk leen fa, kër goo dem fekkoo fa waañ wu baax, fekkoo fa géwél, kooku baaxul. Réew mu toog te géwél samp la, doo gis FMI, doo gis BAD, doo gis Banque mondiale. Xam nga looy gis? Ay redressement ak ay xeex ak xullo ak xol buy bitaagaas. Parce que géwél yi ñu jig, ku ñemewul géwél rek indaale woo bagage, indaale woo héritier, te bëggoo ñu nettali sa histoire.
Am looy nëbb.
Sala Bigué, waaw, Modou Fall a ngi noonu. Li nga def noonu rek la.
Oustaz.
Li nga def nii la. Gis nga réew mi buñ tollee fii, dara ñaawul, géwél yee tax.
Bàyyi nag, nañ bàyyi Oustaz nag quand même.
Man dama déggoo li ma dama ne Modou Fall mën na geer geeram.
Voilà, bàyyi leen jàmbur nag. Waaw, moom de kenn du ko.
C'est-à-dire li ma neex ci Modou Fall mooy Modou Fall kenn du ko jàngal gatsa gatsa. Modou Fall fépp lay gatsa gatsa. Te réew mi léegi il faut nga ànd ak gatsa gatsa. Modou Fall lu mu sikk sikk sikk.
Waaw,
Moom de juumul.
Non, lu mu sikk sikk sikk, non, lu mu sikk sikk nag, taalibe sëñ Moustapha Al Amin la. Maa ngi moom am na côté yu ma d'accordul ak moom.
Waaw sa
Parce que oustaz 2.0 bu sopp la, bu rakkaaju, bu amul frontière.
Waaw.
Ay ñoo bokk kër sëñ, ñoo bokk sëñ Moustapha Al Amin.
Ñoo ko bokk.
Daa méngoo ak jamono rek.
Ñoo bokk sëñ Moustapha Sy Al Amin bi.
Ñoo bokk, mais dama ne ñoo bokk sëñ Moustapha Al Amin.
Bii kër Abdou Aziz.
Non, ba pare muy ndaanaan nag. Samp këram, samp këram Tiwaawoon. Mooy Moustapha Modou Fall taxawaaluwul.
Déedéet.
Samp këram Tiwaawoon. Xam nga Modou Fall dafa gore. Kan moo jur kuy ndey soxna Mbuub, ku jur Youssou Ndour? Waaye Youssou Ndour doomu géwél bi mooy joxe ñaata salaire ci réew mi?
Bari na.
Ñaata salaire? Hadj Mansour Mbaye mii rek, dama ne réew mi lim fi tey, Farba Ngom mi ñu téye fële, ñaata nit la yore woon fii ak entreprise am di liggéey? Ñu soxla Farba Ngom. Dama ne xoola réew mi, ku ne géwél ne entreprise.
Eggal ba ci sunu waa ji nag, Mbay Péex.
Ma ne Saala Bigué, nga ñëw ci Saala Bigué, nga ñëw, mais Babacar Touré bi mu fiy nekk, nu mu jël Khadim Samb teg ci wetam Saala Bigué, nga xam ne ni intellectuel laa ko tuddee, élégance boole ci lépp. Ban télé ngay dem rek te jëlul émission bu am solo nga teg fa, nga gis ñu dénk ko géwél yi? Babacar Touré moo leen ëppoon xam-xam, sama baay bu baax bi. Mais foo dem ci téléem appareil fekk fa géwél yi ñu toog. Léegi nga bëgg a ñëw ñu ne dañuy géwél yi ak journalistes yi duñ seen cible. Jël leen seeni agent de com, jël leen seen agent de propagande, ngeen bàyyi presse bi. Xam nga nag lan moo neex ci affaire bi? Hadj Mansour Mbaye ngi noonu, kii ni may defal neex na ma trop. Xam nga kii ku mu intronisé wul ci réew mii.
Studio El Hadj Mansour Mbaye 89.7 Zik FM Dakar.
Loolu xam nga Bougane bu jëlee
Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy déglu également ci Studio bi.
studio bi noonu la tudd. Réew mi ku Hadj Mansour Mbaye intronisé wul, booy toog utalu la tur, di nga tiit ba tuddee sa bopp effaceur. Parce que kii moo jig réew mi, kii moo demoon paate xewe ànd ak muxaddam yu mag ña ca turandoowam. Kii fañ defaree sëñ Moustapha Sy Djamil lañ ko defaree ah.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Fanam.
Te yal na Yàlla guddal fanam nag.
Amiin.
Muy ndijaay ci maam Fa Abdou Aziz maam Faama, di ndijaay ci Farba Ngom, di goroom, te muy ndaanaan nag. Réew mi fii la ko lépp fekk. Bi muy yor oto, Serigne Cheikh di ko jox, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi mu koy jox oto, am na ministre yu ko yorul woon. Hadj Mansour nammul dara, njabootam nammuñu dara, sët sëtaatam nammuñu dara. Réew mi leen rek la fi am, mooy jig réew mi. Ku ñëw te bëgg lu baax, ku ñëw te bëggoo effacer histoire, ku ñëw te bëggoo effacer nit ñu baax ñi, di nga collaborer ak moom.
Très bien, merci yow.
Léegi nag li may wax fii nag mooy pour la presse.
Pour terminer.
Dafa am benn nit ku may rendre hommage, xaw ma ko, miinu ma ko, ndongo ka mooma moom laa dégg mu wax ko, ma koy féliciter, di ko ñaanal bu RFM, muy professeur Assou Diagne, xaw ma professeur Diagne, xaw ma nu mu tudd, bu nekk CESTI.
Ah d'accord.
Professeur Diagne bu nekk CESTI, dañ ma jox vidéo.
Yacine.
Yacine.
Oh Yacine, oui. Yacine Diagne.
Yacine Diagne. Sénégal yëpp nañ xam kan mooy Yacine Diagne, ndax la mu wax ci Abdou Nguer. Yacine Diagne dafa taxaw ci tribune bu mag, toog ak journaliste yëpp, kilifa yëpp, ne leen day jàngale ci Abdou Nguer, su sañoon jël Abdou Nguer mu débat ak journaliste yi. Parce que damaa toogoon fii ne Abdou Nguer dafa am wax bu rëy boo wax ne journaliste yéen a deful seen liggéey moo tax ma remplacer leen. Yacine professeur lan la wax? Dane bu ngeen bëggee.
Phénomène Abdou Nguer gi jóge fi, dem leen liggéey, dem leen jàngi ji, ngeen jëlaat place am. Xam nga Abdou Nguer lu mu def mooy c'est parce que dafa ñëw jël média bi, nekk vrai CNRA. Man ma nekk CNRA République, moom mu jël beneen CNRA communautaire, ndax CNRA République bi moom bokkatul, ndax combat bi du woon seen combat, combat CNRA la waroon doon. Professeur baa ngi nii, kii mooy ndaanaan. Joxe nag leçon d'humilité, parce que dafa ma rappelé Babacar Touré. Taxaw li mu wax dafa leer.
C'est une brave dame que tout le monde respecte.
Mais CESTI, xam nga bu demee ba turu Abdou Nguer jib biir CESTI.
Day defalaate ay formation, macha.
Bu demee ba turu Abdou Nguer jib CESTI, moom mu taxaw di ne Abdou Nguer dañ ko war a jàngale. Abdou Nguer moo tax ñu xam Cour des comptes. Mu ne Abdou Nguer da ngeen ko war a, te Abdou Nguer kenn mënu ko jàpp ci diffamation. Diffusion de fausses nouvelles non plus aussi. Abdou Nguer kenn mënu ko cee jàpp. Abdou Nguer kenn mënu koo jàpp yaa waxoon lii wala waxoo lii wala yaa def lii wala li nga wax leerul. Juriste yi ma toogal, kilifa yi ma toogal, koo waxal mu ne la Abdou Nguer li muy wax day leer nañ, parce que day gëstu, di def investigation, di recherche, def recherche. Bokkul ci journaliste assis yeeg journaliste yi. Abdou Nguer da leen romb. Abdou Nguer journaliste aérien, maritime, terre, lépp la. Abdou Nguer fépp lay dem. Fa mu dem sax, fa Abdou Nguer dem ca kaso ba sax, Abdou Nguer a nga fay def liggéeyam. Te bés bu Abdou Nguer génnee, ngeen xam ne Abdou Nguer demam foofu dana liggéey lu fa presse waroon liggéey, lu bari lu ñu waroon xam. Yàllaa ko fa yóbbu pour mu xool, parce que prison ba ku fa dugg rek jamono ji ku mel ni Abdou Nguer rek lañ soxla woon, parce que xam nga lu tax il fallait que Abdou génn porter leen seen combat, parce que man wóolu naa ci Abdou Nguer mii. Abdou, tëjuñu la kaso, kenn mënu laa tëj kaso, parce que saa yu ñu yeewoo gis la. Abdou, saa yu ñu yeewoo gis la, soj bi moom yaa koy faj, ngeer gi, ngeer gi biir palais, ngeer gi biir primature, ngeer gi Assemblée nationale, yow yaay faj soj bi, yow la Yàlla dogal loolu. Yàgg-yàgg dig ñu fekk. Professeur Yacine, ñu ngi lay féliciter sa taxawaay ci li nga rendre commun. Dama gis tey benn chronique bu ma gis kii bind ko, suñu doyen Henriette Niakandje, suñu yaay bopp, wax ko ci presse bi. Loolu rek nañ ko liiriwaat. Gis nga combat bi kap, gis naa leen ñu ne dinañ daje suba.
Mardi, oui.
Waaw, mais Pape Alé Niang fi taxawoon attaqué ay rapport, faux rapport, ne faux rapport laal gendarmerie, kap yëpp jóg. Te Pape Alé boobu nekkatul activiste, nekkatul journaliste, nekkatul dara. Convention patron yi bi ñu leen woowee ne du ñu fay impôt, mais dañoo jël 300 nangam presse ne dañ koy supprimer. Waaw, lii lu ko lu emploi yi ñu créé, yéen ngeen di wax affaire yooyu ñu laal, ana fu ngeen nekk? Ana Synpics, fu ngeen nekk? Mooy combat bi fan lañ jóge, fan lañ jëm? Seen combat la, jóg leen ngeen xeex ko, parce que xam nga lu tax ñii ñoom du ñu reculer de, parce que bi ñu ñëwee indi ministre boo xam ne amul mbokk, neexu la yedd, foo koy yeddee? C'est-à-dire stratégie bu bees bu politique bi ñoom ñi ñuy jël. Boo jëlee métal, foo koy yeddee?
Duñu wax ak kenn.
Amadou Ba, ku koy yedd ci ku tasee ku bokk ak moom classe? Amadou Ba bi jël loi bu bon boobu, kuy tasee ak nit ku bokk ak moom classe, foo koy yeddee? Dañu muus ci seen stratégie, parce que dañuy jël ñoo xam ne xamoo foo leen di yeddee ak fooy wëree seen i mbokk.
Abou Diallo, merci.
Léegi nag loolu laa la wax ne la ministre bi fa mu jëm, parce que xamul presse, xamul média. Mais objectif bi ñu am mooy Sen TV lañ bëgg a éliminer. Mënuñu Sen TV dara, parce que la ma leen wax, li fi sëñ Abdou Fatah def ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Moustapha ma toog fee Daaru Xuddoos ca yarga, am na lu muy bàyyee xel fii. Te Bougane du neexu la effacé de, parce que Bougane téléem bi tegu ko pour mu doon télé boo xam ni ci lay jariñu, daf ko fi tegal askan wi.
Xanaa gisoo chantier?
Donc ma déggoo ma, dama ni nañ leen bàyyeeg loolu, parce que jàpp nañ ni, xam nga lu ñu jàpp mooy dañ jàpp ne ni fi ñu toll ni Sen TV asphyxié nañ ko, sonal nañ ko, songu nañ ko. Mooy Sen TV day jékki-jékki rek bâtiment bi ne mëbb.
Nañ leen may.
Fi mu ne nii loolu la ñu gis li ci kanam raw liggéey. Beneen bi nag, c'est une grande dame, foofu lay daaneele, Aïssatou Diop Fall nag. Presse en ligne beeg presse YouTube yëpp, sama jigéen moo tax ñu jóg. Aïssatou Diop Fall rek moo leen ci intéressé, ndax Public SN nu muy yokku, Public SN ni ko sénégalais joxee bopp. Te Public SN, Abdou, yéen songu ngeen ma yóbbu Public SN tàkkaat, ngeen jël Abdou Nguer, Public SN tàkkaat. Aïssatou Diop Fall du presse boobu rek lay liggéey, femme bu de développement bu mag la, c'est une très grande dame, def investissement.